Muhammadil Muntaqa al xalifatul aam li tariqatil muridiyya, di ko ñaanal saa borom guddal fanam lool te wéral cëram, barkeb Cheikh Ibrahima Sarr. Di ñaanal kilifa jotaay bi, kilifa kër gi, Sëriñ Mouhamadou Lamine Bara Sarr ak mboolem ay rakkam rek, di ñaan suñu borom kàttanal leen ba liggéey bi seen waajur bàyyi ñu def ko nañ ko bëggee te ñu ànd ko ak ñoom. Waaye di ñaanal sëriñ maam Cheikh Ibrahima Sarr, moom Cheikh Mamadou Fadal Sarr, moom Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ, saa borom xaare ko àjjana yi firdawsi, barkeb Seexul Xadiim, te taaf ñu ci barkeem. Waaye laataa ñuy yaatal ci waxtaan wi rek, dañuy sàkku ci mbokki taalibe fu waay nekk rek nga jàngal Lixlaas yi, qul huwallahu ahad 11 yoon, ñaanal mboolem way dawle yi te jiital ci sëriñ maam Cheikh Ibrahima Sarr ak mboolem taalibe yi Cheikh Ibrahima Sarr yëpp ak mboolem ummatul islam yëpp. Soññ suñ mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi ci diine lislaam yi nga xam ne moom lañ bokk, parce que nit ki moom bam ne ashadu an la ilaha illallah wa ashadu anna rasulullah, daa signé contrat. Kon li koy waral mooy mu def yitteem ci jaamu Yàlla, waaye def yitteem ci diggante ak borom, waaye def yitteem ci diggante ak borom këram bu dee suñu mbokk soxna yi, waaye bu dee ñun mbokki góor ñu def yitteem suñu diggante ak suñu bunt ci kër Serigne Touba, te mooy Cheikh Ibrahima Sarr. Parce que suñu borom dafa digal doomu aadama ba ginnaaw ba mu gëmee Yàlla subhanahu wa taala, gëm yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye mu topp ay waajuram. Parce que Serigne Touba bu daa nit bu daa ñëw ci moom di jébbalu ci moom, danaan ko dama nga topp say waajur. Boo dee ba gisal say waajur, da nga doon di ñëw doo di wuti foo jokk. Kon ginnaaw ba ñu jokk toppee suñuy waajur, te nag topp suñu waajur nag mooy mënta weesu ñun li nga xam ne suñuy waajur ñoo ko fi ñoo ko yoroon. Ndax yaakaar naa daayira bi suñuy waajur ñoo ko yoroon, suñuy maam lañ fekkoon ñu ànd ak Sëñ Fallou Sarr ba Yàlla dogal tey ñenn ñi jiitu ji, ñi des mën a dun ko, ba Yàlla dogal tey suñuy baay nekk ceeg sëriñ maam Cheikh Ibrahima Sarr, ba Yàlla dogal tey mu nekk suñuy loxo. Kon nan ñaan fa ko suñuy maam yi wacc fe yamale woon, te liggéey murid moom du jeex. Suñuy baay commencé sose fa, ñu sose foofu te continuer ko ba suñuy sët ak suñuy sëraat ñëw di liggéeyal sëriñ bi. Suñ borom mën na ko, Yàlla na ko def. Waaye mbokk yi, ku wax daayira it nag wax ñett yoo xamee ne mënta ñàkk, parce que ñett moom mooy yi nga xam ne moo tënk daayira, mooy teew ak teg ak teewlu. Ñett teg yooyu moom yaakaar naa benn mën ci dem borom, parce que bu fekkee da ngaa ñëw ci daayira bi te jële woo fi dara loo xamee ne dalay dollee sa borom, kooku da ngaa seetaan si mais demoo daayira. Waaye bu fekkee da ngaa ñëw ci daayira bi te joxe woo saw ñaq ci dara lu jëm ci daayira bi, kooku da ngaa ñëw rek waaye ñëwoo daayira. Parce que yaakaar naa daayira bi moom la ñuy def dara mënu koo gën a rëy ci liggéey bi Yàlla, parce que dañuy dalee suñuy dërëm ak suñu ñaar dërëm def ko ci yoonu Yàlla, ci yoonu Seexul Xadim radiyallaahu anhu. Kon lu jar a bàyyi xel la. Kon kii ñëw daayira na xam ne ñett yi moom da ko war a ñett teg yoo da ko ñetti taa yoo da ko war a bàyyi xel, muy teew ak teg ak teewlu. Ak lan bu nee teg nag mooy ngay génn sa ñaq di ko def ci daayira bi, parce que bis ba kat la muy taaru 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 lee fi njaayee neex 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 neex, sa mbokki taalibe doon ko fay def. Kon loolu ñu koy bàyyi xel baax a baax. Kon ñuy boole nag di teg waaye di teewlu, ndax suñ borom dane waxtasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu. Nan mooy ci buumu Yàlla gi ñun ñëpp te bu ñu tàqalikoo. Te yaakaar naa buumu Yàlla nag mën da weesu buumu Seex Ibrahima Sarr, Yàlla suñu borom fayal. Kon ñu bàyyi xel ne li ñu nekk nii liggéey suñu borom la, waaye liggéey Seexul Xadim la, waaye liggéey bu Seex Ibrahima Sarr gërëm la. Te moom bu fekkoon daa dikkaa doon jamono ci leen nekk, parce que ci la ko moom la koy maam bàyyi loon. Kon alhamdulilah ba Yàlla dogalee ñu nekk ca. Kon ñu gën cee def yitte, waaye gën cee def pasteef, waaye gën cee bëgg li ñuy def, parce que lii rek ci la mën a amee ngërëmul sëñ bi, la mën a amee ndigal sëñ bi. Képp koo xam da ngaa nekk ci leneen lu dul lii rek, day nax sa bopp rek. Parce que képp koo xam dañ ne ñoo kat taalib Cheikh Ibrahima Sarr wala taalib Sëñ Fallou Sarr la, yaakaar naa war ngaa tiit, ndax Sëñ Fallou Sarr de jàngaat ci histoire ñu ne laxasaay nga xam ne moo la takkoon keroog bu mu wujjee boromam ci lañ ko tekkee. Kon kooku wàccut ba keroog muy dogal bi di wàcc ci moom. Kon yaakaar naa wàcc ñun moom mënuñu ko def. Kon nañu bàyyi xel lool bu baax a baax a baax, ndax suñu yaakaar ja moom kat daa nangoon ndigal te newoon kër gi ñu nekk di këru ndigal. Kon nañuy bàyyi xel ne chaque jour heure bu ñu xëyee na kenn ku nekk di fànnaa yu def sa poos, xam ne kat ndigal mën na laa bu la xëyut tamit dans la gonto, bu la gonto dans la fanaanoo. Kon nañ ko bàyyi xel baax, parce que fii ñu bokk moo demee noonu. Parce que sëñ Mouhamadou Fadal Sarr yaa ngi suñu borom fayal moom mag ndigal moom da ko daan fannaayoo ba fu mu ko fekk du wàcc, parce que day fekk mu jekk. Yàlla ñu Yàlla boole ci ñooñu. Waaye mbokk yi, xam naa ñu fàttali tuuti rek ci li ñu bokk, mooy diine islam ji nga xamee ne kenn mënu koo séddaloo def ko ñaar. Ñu war cee fàttali lu bari ci li nga xam ne mooy diine ji.
Te mooy liñ naan jullik njuumte, mooy ki nga xamee dafay julli daal di juum ci ak julleem, nan la ko mën a réparer, nan ko mën a defaree. Te julli nag mën ko réparer ci ñaar yenn: benn bi mooy baada salaam, ba ca des mooy xabla salaam. Bu nee baada salaam mooy ginnaaw ba nga sëlmeelee ba pare, am na ñaar rakk yoo xam moom nga sujjóot pour mën a defar sa julli. Waaye bu nee xabla salaam nag mooy laataa ngay sëlmal, am na ñaar rakk yoo xam moom ngay def pour mën a defar sa julli. Kon naka ngay defaree sa julli wala ginnaaw ba loolu dabee, mooy ki nga xamee dafa yokk ci julleem, maanaam ki waroon julli ñetti rakk julli ñeenti rakk, kooku dafa yokk, kon am na sujjóot gu mu war a sujjóot. Waaye ki nga xam ne dafa wàññi ci julleem, maanaam dafa waroon julli ñett, ñeent, julli ñett, kooku dafa wàññi, kooku am na sujjóot gu mu war a sujjóot. Waaye am na koo xam ne daa boole ñaar yëpp, maa daa boole yokk boole wàññi, tax ña sax loolu mi am bëriwut, kooku am na sujjóot gu mu war a sujjóot. Mu ne isa naqasa al musalli min as-salaati, ki nga xamee dafa wàññi ci julleem dafa war a sujjóot ñaari sujjóot, sajada sajatayni, dafa war a sujjóot ñaari sujjóot. Waaye sujjóot googu mu sujjóot nag ndax dafa wàññi, kooku nag sujjóot ga ñu sujjóot mooy baada salaam. Baada salaam mooy laataa muy sëlmal la sujjóot baada salaam, parce que moom dafa wàññi, maanaam daa waroon julli ñeent def ñett, kooku daa war a sujjóot ñaari sujjóot. Te sujjóot googu mën nañu wax baada salaam, mooy laataa ngay sëlmal. Te laataa muy sëlmal ko wax mooy ginnaaw ba nga taaya taaya mujj ba war a sëlmal, ci nga sujjóot ñaar rakk doog di sëlmal. Waaye way saa saada fi salaat, bu fekkee ne da ngaa dolli si julli gi, maanaam ki nga xamee ne da doon julli, war a julli ñeenti rakka wala julli ñetti rakka, julli ñeent, kooku dafa daal saada, daa dolli, dafa dolli, kooku nag dafa war a julli xabla salaam, mooy way saa saada fi salaat sajada baada salaam, aywa, dafa war a julli baada salaam. Maanaam nga xam dafa wàññi, day julli laataa muy sëlmal, mooy xabla salaam, mooy bu taaya taaya mujj bu pare lay sujjóot ñaar sujjóot. Waaye ki nga xamee nag dafa dolli moom, kooku bu sëlmal, bu taaya ba sëlmal moom lay sujjóot ñaari sujjóot. Kon loolu mooy li nga xamee ne suñu borom moo lay moom la la may ci boo jamajee ci julli, parce que ku nekk xam ne ne jamono ñu toll moom suñu mbokki njaayee ni jamat du ci mën a ñàkk, parce que classe maam Cheikh Ndiaye gi fu ñu toll ñu ngi ci ab xottee comme xar, seen xel du fi nekk, moo tax faaw yooyu du ci mën a ñàkk. Moo tax suñu borom ne nag loolu nag bu la dalee may na la fun la ko foo ko mën a réparé. Waaye ki nga xamee ne dafa dikk fekk imam bi di julli, maanaam fekk na imam bi di julli, moo xam imam bi da ko rawee benn rakka wala mu rawee ko ñaari rakka, kooku dafa war a dab imam bi. Léegi nag ñu ne fan lay dabee imam bi? Bu fekkee ne dafa fekk imam bi mu jàng Faatiha ko saar ba rukon ba pare, kooku rakka boobu raw na ko. Kon dafay nu muy def? Dafay toog bàyyi ba imam bi jugaat, mu doon di ànd ak moom beneen rakk, kon rakk boobu raw na ko. Waaye moom kat bi imam bi rukon ci la dugg si, kooku rakka bi rawu. Kon ki nga xam ne dafa fekkee rukon bi rek am na benn rakka, donte fekkewut Faatiha ak saar bi wala donte fekkewut sax Faatiha ak saar, mais fekk na rukon, parce que rukon ab rakka mi ngi commencé ci rukon. Waaye bu fekkee ne dafa rukon rek, rukon bi da koo raw rek, kooku moom julli ga rakka boobu da koo raw. Waaye bu fekkee ne nag maanaam rukon bi rawu ko, kooku rakka bi rawu ko, maanaam dafay ñëw daal di kabbaar, daal di ànd ak imam bi. Waaye ki nga xamee ne it dafa bàyyi ak farata, maanaam bàyyi na jàng aw saar, jàng Fatiha, te xiraatu Fatiha daa bokk ci farata julli, ma jàng Fatiha daa bokk ci farata julli, waaye taxaw bi nga tax di ko jàngi daa bokk ci farata julli. Kon nga xam ne dafa bàyyi jàng Fatiha, kooku julli ga dafay yàqu. Waaye nga xam ne jàng na Fatiha pare waaye daa jàngul saar topp wala jàngul aaya bi topp, kooku julli ga du yàqu, parce que la muy def du la ci topp du aaya, du farata bokk. Maanaam jàng na Fatiha, jàngut xuloo sa bi naas wala jàngut aaya ba ko neex ci Alxuraanu Karim, kooku julli ga du yàqu. Bu fi la neexee am nga droit julli rek daal di rukkon te doo jàng Fatiha, loolu du yàq daal ci julli gi. Waaye it ki nga xamee ne dafa nekk ci loo xamee ne xañ na neexut suñu borom, yaakaar naa kuy suivre actualité bi xam ne loolu moom jamono ji ci lañ toll, ba mu nekkoon bëgg a tuub wala kat mu nekk ci ba suñu borom moom ko ci, da ngay dégg ñu bari naan kat kooku maanaam duñ ko taxaw wala nangam ak nangam. Maanaam man mi nga xamee damaa nekk ci lu neexut suñu borom, maanaam damaa nekk ci naan liwaat, bu ne liwaat moom la arab di wax naan, ñu baal ma ci kàddu gi, mooy góor jigéen, mooy góor goo xam dafay sëy ak moroom góor, wala jigéen goo xam day sëy moroomu jigéenam, ba Yàlla dogal ñu moom ko ci, kooku kenn du danañ ko taxawoo, maanaam danañ ko jullee ko muy def ab jullit parce que jullit la, waaye danañ ko denc fi ñuy denc ci jullit parce que jullit la. Waaye naka lañ koy defee? Ni ñu ko defee mooy dañuy xool Xaadim Jóob mi nga xam ne dafa doyee di moo koy taxaw. Xaadim Jóob mi doyee di mooy taxaw liwaat boobu. Waaye duñu xool maam sëñ Modou Jóob mi nga xamee ne moom kilifa la mu koy taxaw. Kon faaw ñu bàyyi xel loolu, te ñu dégg ñu bari ci nit ñi di ci débat. Waaye ki nga xamee ne maanaam dafa nekk ci lu neexul suñu borom ba lu mel ne liwaat, te liwaat moom dafa nekk lu bon, parce que yonent Yàlla Lut ay nit dañ ko doon def ba suñu borom alag leen.
Daal di leen alak. Kon ki ci nekk kooku moom danañ ko taxaw, waaye ku doyee di moo koy taxaw. Daan ko sang comme ni ñuy sangab jullit, daan ko julli comme ni jullit, daan ko denc comme ni jullit, waaye ki gën a doyee di moo koy def. Kon mbokk yi, ñu gën a fonk suñu jaamu Yàlla, waaye gën a fonk suñu diggante suñu morom, parce que suñu borom moom mën naa baale bàkkaar yi nga xamee ne moo tax ci diggante ak moom, waaye bàkkaar yi nga xam ne moo tax sa diggante ak sa mbokkum jullit, suñu borom da ciy maandu. Kon nañu bàyyi xel loolu baax a baax a baax a baax, te gën a fonk kilifa gi, waaye gën a fonk la ñu nekk, xam ne ñu nekk rek moom dong moo fi nekk ci liggéey, parce que mënuñoo def toolu àllarba di bayal sëriñ bi, waaye mënuñoo def nag chaque jour ñu bàyyi suñu yitte di dox ci activité yi sëriñ bi, parce que xañ na jamono tollu foofu. Waaye li ñu maa def mooy chaque àjjuma ñu daan dajee fi nag laaj suñu addiya def ko ci liggéeyul sëriñ bi. Ñu ñaan lépp lu ñu ci def rek Yàlla suñu borom ful, sotti ko ci mboolem ay xéwal, barke Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ. Lépp loo xamee ne daal ab taalibe da koy am, Yàlla nañu ko am, parce que yaakaar naa ku nekk si ñun nag bu ko mënoon tey jii lépp kenn du jërëtul ñu daayira. Kon dañuy taxaw rek bu bis ba ñëwee ñu def ci lañ ca man, ndax ku nekk yéene boobu nga am. Kon Yàlla ñu suñu borom fulal te boole ñu ci murid Sëriñ Tuubaa yi, waaye boole ñu nag, boole ñu ci jàmbaari Cheikh Mamadou Fadal Sarr yi, ñu jëkku ndigal te man ko, barke Cheikh Ibrahima Sarr. Di ñaanal kilifa gi nag ñu dañ ñu gën ñoo baddil, gën ñoo ñaanal, parce que nag jamono toll na foo xamee ne nii yaakaar naa liggéey bi ñu bëgg yëpp xaalis sa koy man, te am nañ ko, ndax seeni maam xam nañ ne moom bu dee kilifa rek kenn gënuñu ko am ci yoonu murit. Bu dee kilifa rek kenn gënuñu ko am ci yoonu murit. Kon nag nañu ñaanal suñu borom def ñu ay taalibe, waaye ñaanal suñu borom defal ñu wërsëg bu mën a liggéeyal Cheikh Ibrahima Sarr. Barke Cheikh Khadim. Kon wax ji lu jub rek ñoo xam ne baaxu Sëriñ Tuubaa la, waaye lu dëng rek ab jaam bu xeebu mooy fàttaleen defal suñu borom mu ne fa sakkir fene sikra tanfa'ul mu'minin. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Ziyaara bu baax, di dellu di ñaanalaat sunu sang bu tedd bi Cheikh Ibrahima Sarr. Yal na Yàlla sunu borom yokk yërmandeem, dolli xéwalam ak njëggalam mboolem jullit yi fa nekk yëpp. Ñaan Yàlla saa borom taas ñu ci barkeem ba mébét yi nga xam ne bàyyee na ko fi lépp, ki ko fi teewal Cheikh Mamadou Lamine Bara Sarr mu attan yan bi te ànd ko ak ñun ba àggale ko foo xam ne foofu la ko woon. Barke Cheikh Ibrahima abadan. Moo ngi jéglu lu baax guddiwaay gi, di leen fàttaliwaat leen bokk rek. Li moom mooy li nga xam ne mooy lu li nu war. Waxtu bu àjjuma jotee, kenn ku nekk boo mënee bàyyi li nga doon def fas yéene liggéeyal sëñ bi moo nu gënal. Waaye ku nekk yaa xam sa bopp, te Yàlla tegul kenn lu mënul. Yàlla mi moom jaam yëpp sax tegul kenn lu mënul. Kon mbir mi dañ koy maslaa di ko waxtaane rek. Ñun li ñu ci war mooy soññee. Buñ sañoon kenn duñu dégguñu ko. Waxtu wu nit ne dama ko am na dégguma ko rek damay am lu ma naqari. Moo tax kenn ku nekk buñ la dee woo wala ñu lay déranger, lu lépp ñu ngi koy jéglu. Dañoo bëggoon rek di laabirente, bëgguñu dem bàyyi kenn, bëgguñu kenn koo xam ne doonoon nan daayira nga amoon jot te ñàkk caa ñàkk ko yëg tee nga teew ca. Loolu moo waral léeg-léeg ñuy soññee. Te jot gi tamit wax dëgg Yàlla manqué na lool, wax dëgg Yàlla, waaye sant Yàlla ndax ñàkk jot dëgg la, waaye jamono moo toll foofu. Yàlla na lépp di jàmm rek. Su ko defee daayira bi di ñëw, soxna Mbayang Jaw moo ko aay, incha allahu rabbi. Xam naa jege na waaye jegewut, ndax jàpp naa ne tabaski ay le 28 wala le 27 lay war a doon, incha allah, su ma juumul. Tabaski kon yaakaar naa daayira xat na fi, donte mën naa am ay xat-xat, waaye bu ñu fàtte ne màggal gi tamit day mi ngi ñëw, yan ci Yàlla yóbbu ak jàmm, lu ci des dafa bëriwul. Ku ne xam na ne tabaski boo ko defee tamxarit ngay wax, te tamxarit ku ne xam na ne mooy màggal. Loolu toujours dañ koy ba dañuy nax ci màggal bi, ndax ñu bari li leen nax mooy la naan tabaski ne tamxarit bëgg ne màggal, te bu ñu fàtte ne tamxarit mooy màggal. 20 fan ci tamxarit mooy màggal, tamxarit ci 10 fan yi, kon loolu wenn weer la presque. Boo bëggee ne tabaski ne tamxarit nag, da nga jàpp ne ñaari weer la te fekk wenn weer la. Loolu moo tax ñun ñuy jéem a gën a farluwaat bu baax a baax. Te weer wii tamit li ci nekkaat ci xam dafa bari, mun toppee suñu yittey bopp dana gën a sooxe, waaye dañ ko ci jéem a bokk rek. Ndax tabaski donte li ci des bariwul, waaye bu fekkente ne bi xat-xat tax na ba nga absenté, loolu tamit da lay paralysé loolu. Ndax li ñu ci war moom duñu wàcc benn yoon. Kenn ku nekk li ne sa xol mooy waxtu nu demee ci màggal, boo matalul la la dese nga yëkkati ko joxe. Loolu nag li lay dimbale mooy waxtu wu nu wootee daayira nga jéem a dem, wala nga gis koo mën a yóbbante ko yóbbante ko. Fi mu ne moom yóbbante xaalis sonalul kenn. Bu la neexee yitte mën na laa dab ba mënoo dem, waaye la ngay joxe pour ñu bindal la ko, loolu bu ko xeeb, donte 100 la. Waaye li nga koy xeebe naan damay bàyyi ba mu ñëw, bàyyi ba mu ñëw, soo demee ba àgg ca nga war koo def, war koo defal sa njaboot, war koo defal sa soxna, day metti lool. Te ñun kenn ku nekk ci noonu li ne sa xol mooy li la laaj ci daayira bi, boo ko weesu tamit joxe loola. Loolu moo ne ci xol yi ñëpp. Kon lii ñu def dajee par semaine ak amuk jot taxul ñu di ko def, bëgg muy woyof ci nit ñi moo tax. Ndax bu fekkoon ne dañoo toog kenn ku nekk nekk sa liggéey, Doo def dara ba màggal gi ñu dajee ci kër gi, kenn ku nekk ñu la indi liñ lay joxe. Dana mett lool, ndax kenn ku nekk lenn sa xol mooy joxe ko. Kon nañ ci góorgóorluwaat bu baax a baax a baax. Lii daje yi ñuy daje daal, bu ñu sañoon dana ko fonkaat bu baax a baax. Di jaajëfalaat bu baax nag ñi nga xam ne waxtu wu nekk ñu ngi gëstu ku bokk ci kër gi, di lijjanti seen numéro di ko joxe. Léeg-léeg nit woo ma ne ma diw de ci daayira bi la bokk, laaj ma ndax mi ngi ci, ma ne ko déedéet, mu ne ma bind ko, wala mu jox ma numéro ne ma dugal ko ci biir. Loolu lépp ay ndimbal la yoo xam ne dafa am solo, ndax man suñ bàyyee ñi ma ñu bëree bëri wax dëgg xam du ma xaw ma ndax bokk nañ ci wala bokkuñu. Te ki nga dendal mu bokk ci yow yaa ko mën a xam. Léeg-léeg nit jàpp ne da nga ko cee boolu, fekk na ñàkk koo xam dong la. Ñun moom mun sañoon ku nu gis rek dañ lay boole ci biir, waaye nag loolu mën nu ko. Kon kenn ku nekk ka nga gis jàpp ne ci la bokk, moo xam doom la, moo xam nu ngeen bokkee, waaye jàpp ngeen ci mbokk taalibe bi la bokk, buñ ko xamul fexeel ba xool koo xam ne jàpp na ne soo ko joxee numéro dana ko dugal nga def ko. Loolu moom yaakaar naa ne du yàggee ci ñun. Jël nit joxe numéro bi ñu dugal ko, loolu du yàggee ci ñun. Kon ñu ngi leen ci sant ci loolu, di leen ci ñaaxaat bu baax a baax a baax a baax. Noo ngi jégg lu baax a baax, xaw naa guddi. Teyit xam naa buñ sañoon kenn ku nekk nga teewlu sa xol, buñ paree ñaanal ñi nga xam ne dañoo bokk suñ ba pare Yàlla suñ borom teg leen ay tawati yaram. Dafa ñàkkut ci biir ñoo xam ne wax dëgg dañ daan bokk jotaay bi, te Yàlla dogal na fi mu ne ñu ngi ci ay tawat, ay xat-xat yi ci àddina. Kon ñu ngi ñaan ci daraje sóor leen abadan. Ñooñu ñëpp Yàlla moo nu ko gën a xam. Yàlla na Yàlla fëgg seen bopp, yëkkati leen ci jàmm, la leen tëral saa borom teggi ko, seppi ko bu mel ni dégg, delloo si waat leen ci suñ biir, ndax loolu Yàlla yomb na ko lool. Kon nag na ko kenn ku nekk ñaan. Te daanaa dégg ci sëñ Saam mooy wax ne mbokkum taaliba moo xam ne da ngaa jekk-jekk sa xel nekk sa morom nga ñaanal ko Yàlla, nee na ñaan googu suñu borom du ko delloo. Kon ñun bu ñu xeeb suñu bopp ci ñaan yooyu, képp koo xam ne gis nañ ne ci dafa bokk ci nun te ñu xam ne am na tawat yaram, war nañ koo seeti, war nañ ko jox suñu alal, waaye buñ ko fàtte ci ñaan. Te loole ñu ngi ci, moo waral social yi nga xam ne ñu ngi ciy soññ loolu ñu ci, parce que bu yàggu dong def nañ ko, te waxtu bu ne mi ngi ñuy war. Amaana sax am na ko mi ngi ci suñu tawat te yëguñu ko, te war nañ faa dem, war nañ ko seeti. Loolu dafa bokk ci li nga xam ne moom la ñu sëriñ bu boolee, ndax addiya yi ñuy dajal di ko yóbbu, di ko dugal fan koy dugal, li muy baax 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 di gënal sëñ bi dëgg-dëgg moo ñu dimbalante ci suñu biir te Yàlla tax. Loolu nag lay tax ñu mën ko ñuy dajee, te buñ dajee 20 yi ñuy dajale wala 1500 yi ñuy dajale, lu ama am solo nañ koy bàyyi xel bu baax a baax. Kenn ñeenu ko Yàlla, waaye tawat saaban moo koy tege, te ku ko soow la koy teg. Mun sañoon ku mu ko teg ñun ñëpp dañuy àndandoo, ndax Yàlla xam na ne bu menn mbokkam moo xam da yëkkati dara jox ko, Yàlla xam na ne benn téeméer bu waa daayira bi yëkkati dem jox ko ko moo ko gënal fuuf, ndax kooka day am lu muy def ci moom. Kon loolu nañ koy bàyyi xel bu baax a baax a baax. Yal na Yàlla wéral ñëpp, yal na Yàlla defal ñu tawfeex, yal na Yàlla sàmmal ñu daayira bi. Li sëriñ bi bëgg ci nun Yàlla na ko am, li ñu bëgg ci sëriñ bi Yàlla na ko am. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Dañuy feeñal rek, waaye li ci matoon wax lépp ñii wax nañu ko. Ah, maam Cheikh, soññee gi de am na solo lool, ndax dana tax ni waaw góor dana dolli nit, te it nag jar nañu ko wax, ndax ñoom ci seen bopp day li nga xam ne wér na te wér, wax dëgg Yàlla day ay jàmbaar lañu, am nañu yéene. Waaye nag loolu nga wax ci ñaan gi, ci ñaanu xéewal gi Xaadim Jóob mi wax, lu ci moto dolli la, ndax nit ñi bëgg nañ, jamono xat na, waaye nag ñoom am nañu bëgg lool. Bëgg googu nag Yàlla na ko sunu borom def. Yàlla na sunu borom def ngeen jekku ndigal ci barkab sóori la na banam. Yàlla na sunu borom def ngeen amug wér, saxal leen ci taalibe gi nga xam ne mu ngeen dolliwaat seenu taalibe. Loolu li ngeen bëgg ci yoon wi sunu borom defal leen lu ci kawe njort. Sëñ maam Seex nag moom daa neexut a dab ci ndigal, ndax moom ndigal saa buy jógee képp koo xam ne ki dikk na di ko ko wax si rek, moom doy na ko ca loola. Sëriñ bi nee na rek la daan déglu, ndax dañoo toog dem Taïf, sëñ Mbàkke ne ko mboolem ndigal yi nga xam ne dañ ko daan joxe, li muy bari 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 bari, kenn ku ne ndawam ñëw na fi, leetaram ñëw na fi di laaj ndax yaa ko wax wala déet, waaye maam Cheikh mosumaa gis sa leetar, mosumaa gis sa ndaw nga laaj ko. Luñ la wax rek ca loola ngay dox, kala ko wax doy si na la, doy na la sëkk. Jëmm ju mel noonu nag boo ko amee, wax dëgg Yàlla wan na law yoon, bëggante gi wane na ciw yoon, fonk gi doomu aadama boo wane na ko ciw yoon. Ndax képp koo xam ne ki jamonoonte na ak yow, xam na la képp day la muy attan ci yow, yow ci sa bopp da ngay defe ne sax yow jaroo ko. Ni muy joxe nit cër, Ni muy toppatoo nit yéeme na lool, waaye nag yàlla na leen sunu borom fay, yàlla na yàlla yokk ay leeram fa mu ne, yàlla taas ñu ci barkeem, yàlla buñ taseeg moom di rus, yàlla na am leen bëgg ci ñun, ñu am liñ bëgg ci moom ci barke sori la nabadan. Sunu sang bi fi nekk, sunu borom bàyyi ko fi, moom njabootuk sëriñ maam Cheikh gépp, yàlla guddal seeni fan, wéral leen, saxal leen ci ak ànd ak déggoo ak juba ci barke sori la nabadan. Ñoo ngi ñaanal woo ñëpp, jigéen ñi yéen itam wax dëgg yàlla la ma daan wax rek, yéen itam gàcce ngaalaama, jërë ngeen jëf, yàlla na leen yàlla fay, yàlla na leen yàlla may njaboot gu leen taawu ca kaw, defal leen li ngeen gën a bëgg ci barke Sëñ Tuubaa. Wax dëgg yàlla yëf yi neex na lool, ndax lii nii daayira bañ koy def boobu bëgg daje gee tax, ndax kenn ku nekk mën ngaa yor na nga yor di ko jox ko sëñ bi, waaye nag sëñ bi dafa wax ne bu fekkoon ne dafa leen a bëgg a defar, bala mu leen a defar day defar ba ngeen ànd ba noppi mu door leen a defar. Ndax bu doon tey ñun ñi ñëpp ñu ànd doon dem ci sëñ Bara tey buy ñaan daf naan taal leen loxo ñu tàllal mu ñaan dem, waaye buñ benn bennoo kenn ku nekk mu bëgg laa ñaanal mën na faa yàgg. Nodd gi ñëw na, ñoo ngi jéggulu ñëpp di baalu àq ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
نجيتني يوم من حولي إلى.